Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara ci ëtt bi, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak jàmm ak jàmm ci barkeb sëriñ bi. Ñi ngi ñëwaat ci beneen lettre boo xamante ne bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko defoon tamit, jëme ko ci mbooleem jaamu Yàlla yépp. Mbir moo xam ne ku ci sukkandiku danga am njariñal tey ak njariñal ëllëg. Mu dina wax ni: man raama an yanaala kulla xayrin fi lxaali wal maali duna dayri falyaxudil abyaati ti wal yacmala bima bihi yaa muruhu man naqala. Ma din wax ni yéen jaamu Yàlla yi, képp koo xam ne bëgg nga am yiw, yiw tey ak ëllëg, ci lu amul benn sikk, maa ngi lay dénk lii. Loola nag mooy bayit yii ma lay indil di la ko wax, nanga ko jël ca jëfe ko. Ca la ca nekk nag mooy li nga xamante ni bi sallallahu alayhi wa sallama mooy lim ñu digal mu jóge ci sunu borom. Yooyu nag bokk na ca ba ci njëkk: laadim shukuur Allahi bin ni'ma wala tamil biha ila al ahwaay. Maa ngi lay dénk na nga taqoo sax ci sant sunu boroom ci xéewal yim la xéewale. Xéewal yi nag laa tuaddu wala tuxsa, mënee su ko lim ndax xamee sul nu mu toll. Li la fi indi ba bi nga fiy jóge, lu ko jiitu ak la ci mujj, lum ci mën a doon, xéewal la goo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo la ko xéewale. Cax mënoo koo ñàkk, ca mënoo ko may sa bopp, cag farlu tam mënu la koo may, cag yaacaaral tamit mënu la koo may. Kon nag loolu yi nang ci sant sunu borom ci nim la bindee. Sa jëmm nga xool ni mu mel, su ko neexoo mu defal la béjjënub jë, mu defal la béjjën ci doq, su boobaa nooy defe? Wala mu albati kanam mu fare geneen wet, wala mu albati lii mu jëm na le. Waaye nim la bindee mu doon coobare sunu borom mu bindee la noonu, mun la maa ngi lay dénk na nga sant sunu borom ci xéewalam googi. Wala tamit nag biha ilal ahwa, maa ngi lay dénkit bul jooyal sa bopp mukk jëm ci am po, bu jëm ci am po, ndax sunu borom kat lim la defal, lim lay jox ba noppi nga bàyyi ko fi santoo ko, jëmale ko lépp nag ci mpo. Muy xéewal gum la jox, xéewalu yaram jaamoo ko Yàlla, xéewalum xel jaamoo ko Yàlla, xéewalu alal jaamoo ko Yàlla, xéewalu doole jaamoo ko Yàlla, xéewalu xam-xam jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ci Yàlla ci mbindeef yi. Loolu mooy sant Yàlla. Waaye mun ni maa ngi lay digal bu ko jëmee mukk nag ci am po, kandang kandang, rajax rajax, tulleeg talmbat, waaye ak taasoo ki mbokkam. Ca kat làmmiñu bala ko suñu borom joxe ngir nga sant ko ci moo tax, waaye joxu la ko woon ngir taasu. Ba mu lay jox ay cërit, dox ci lu baax, wax ci lu baax moo taxoon, waaye joxu la ko woon nag ci kandang kandang ak ay ndaatalax ak ya ca des. Ba mu lay joxe xolit, bëgg ca lu baax, ba mu lay joxe làmmiñ, wax ca lu baax, ba mu lay joxe bët naka noonu. Benn bu ci ne la tax mu jox la ko, jaamoo ko ko, wéetale ko ko, waaye liggéeyal ci Yàlla tamit ci mbindeef yi. Loolu mooy tekk sant Yàlla. Mun maa ngi lay dénk wa kun ala al ilahi daa tawakkulin mu'tamidan alayhi duuna kasalin. Maa ngi lay wax ni foo nekk, foo toll, na nga def tawakkul ci sunu borom, mooy bàyyee sa lépp sa bopp sunu borom, ndax mooy ki la fi indi ca tàgguwu la, ca moo la fiy jële ca du la tàggu. Kon nag koo bàyyee sa bopp ku dul moom, xal sa sat nga ànd ak loola jëm ci suuf. Kon nag na nga def tawakkul sa lépp jox ko sunu borom, sukkandiku ci moom it ci lépp ci sunu borom. Waaye nag jëm ci bëgg lu yomb, jëm bëgg ci taayal, jëm ci yenn mel, jël sa lépp jagleel ko ñeneen, jël sa bopp teg ko ci leneen, jël sa lépp teg ko ci leneen. Ah, loolu mënu ku ko def, yaa ngi ci loo xamut. Kon nag Sa bopp, sa xalaat, sa wax, sa lépp lu mën a doon day sunu borom mooy ki ko def ci yow ci moo la fi indi. Kon nag def tawakkul, jébbal sa bopp sunu borom, sukkandiku ci sunu borom mooy li am njariñ tey ak ëllëg. Mu ne maa ngi lay dénk na nga mel nii. Maa ngi lay dénkit na nga saxoo ak ragal sunu borom, mooy ragal Yàlla ci lépp, ragal Yàlla ci mbindeef yi yépp nag, mooy yi di nit ak yi di rab ak yi di njanaaw ak yi di dox ci suuf, lu mu ci mën a doon na nga ragal Yàlla ngir jëmmi sunu borom ci loola. Waaye nag it na nga saxoo ak muñ ci topp gi ngay topp Yàlla, ci di ko tudd ak di ko sant. Ndax toog di tudd Yàlla, jublu penku, salaatu ala nabi, jàng alquran, jublu soowu, bu mu mën a doon, xol bi xel mi di sant sunu borom ca ba ngay bay, ca ba ngay ñëw, ca ba ngay tabax, ca ba ngay bale, ca ba ngay peinture, ca ba ngay defar oto, bu mu mën a doon, bu mu mën a doon rek, nit ki da ca yëg ni sunu borom liggéey bi muy liggéey liggéeyu noble la, ndax sunu borom a fi waay ca métier mi jagleel ko moom mu di ci liggéey. Loola ci jaamu Yàlla lay dugg, waaye nag rawatina tamit mu delloo ci tudd suñu borom ci waxtu wa muy liggéey liggéey boobu. Ndax kat walaadimil kitaaba wal garaa wa faariqil bidaa wal ahwaa. Maa ngi lay dénk na nga taqoo foo toll ci alquran, di ko jàng, di ko xam, di ko sellal, te di ko jàngale, waaye tamit di ko jëfe, di dimbali ña koy jàng ak ña ko di ko jàngale, di taxawu ña ca nekk ak ña ca bëgg a nekk. Waaye nag jàngoo ko, taxawu woo ña ca nekk, dimbali woo ko ña ca nekk, loolu nag fi mu jëmee nit ki rek ci yeneen la. Mun nag foo fekk nag nit koo xamante ni melul nii, na nga ko fa bàyyi. Maa ngi lay dénkit na nga fi lépp luy bidaa ak lépp lu jëm ci neen, lépp lu jëm ci caaxaan, na nga ko fa bàyyi, ndax amulul njariñ nit ki. Mu ne tam maa ngi lay dénkit na nga màggal xurmay aarifiina yi, nit ñi nga xamante ni bi suñ borom moo leen màggal, na nga ormal seeni mbir. Soo ci mënuta wax njëkk na nga nopp, soo ci mënuta def ñekkit na nga nopp, waaye na nga leen ormal, ndax kat ku leen ormal sunu borom nga ormal, ku leen màggalit sunu borom it nga màggal. Kon nag maa ngi lay dénk lii, nanga ci taxaw jàkkaarloo nag ak ñi nga xamante ni bii ay mbindeef yi mel nii ne ci loola, ci mbaax, ci jub, di ormal li suñu borom ormal, foo leen fekk na nga ànd ak ñoom saa su ne. Waaye nag ne ci leneen tam mu ni déedéet. Maa ngi lay dénk mu diima awraadin bi tarki roxsin wa kulli taawilin bi dofi qisasin. Maa ngi lay dénk na nga saxoo ak wérd saa boo amee rek as ndiggante, soo waxut soo defut. Ndax luy loolu nit ki sax ba muy bale mën na tudd Yàlla ci xel, di tudd Yàlla ci xol. Su toogee di waxtaan, su waxut lay njëkk, mën nay tudd Yàlla, mën nay wax leneen, ndax làmmiñ wi moom faaw mu wax. Kon nag wax lu koy amal njariñ moo gën. Moo tax mu ne wala dimi sumta, na nga taqoog noppi. Làmmiñ tamit bu demee bu mënta wax njëkk nag, man lam yaqul xayran aw li yasmut, soo mënta wax njëkk rek na nga noppi. Kon nag toog di noppi, tudd Yàlla ci xeeti tur yi bu mu mën a doon, salaatu ala nabi bu mu mën a doon, wax lu baax, ndax kalima tayiba sadaqa bu mu mën a doon nga bàyyi ko xel. Ma lay dénkit na nga moytandiku nag dugg ci ay werante ci nettali ay xissa yoo xamante ni ne xamoo ca dara, dara leeru la ca, wala fa mu jóge saxit wérut, wala fa mu jóge tamit leerul, wala fa mu jóge sax amoo ca lu leer ba mën koo faram-fàcce. Na nga moytandiku fan la fekk talal sa làmmiñ ci nettali yëfi jàmbur, ci nettali waxi jàmbur, ci nettali ay xissa moo xam bu mën a doon rek, ca xamoo lan mooy la cay wér, xamoo lu ca wérut. Mun loolu itam maa ngi la koy dénk. Kon daal na nga saqoo taqoo ak zikkar, tudd suñu borom. Xeertu wérd la, ki yore wérd ne ci wérd, ki yore leneen lu mu mën doon rek ci mën a tudd Yàlla lu jëm ci suñu borom. Maa ngi lay dénk bu bàyyi sa jamono, na nga fexe ba jamono ji saa su ne na nga ko sëf, na nga ko dundal, bañ koo bàyyi mu dem noonu ci neen. Kon daal lii mooy ndénkaan li mu gën ñu tamit ñu doon ko indi ci ndénkaani sëriñ bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.